واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا، وارزقهم الإيمان والإسلام والفتح والإحسان والاستسلام.
Auzu billah, bismillah, inni waliyillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko fi. Di yëkkati kàddu yi ci turu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite daayira Touba Milano, Sëriñ Moustapha Mbacké, Sëriñ Moussa Dieng ak Baye Dame mi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi. Su ngeen gisee jataay bi nag, kenn ku ne xam ne ne fii mooy kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk ci Touba Milano, muy gox bu yaatu di daayira itam yu faccanti ko. Ñu war a am ay leeral yoo xam ne nag dafay jëm rekk ci doxaliini daayira bi, ci nin ko war a gën a saytoo, nin ko war a gën a jàppe, nin ko war a joxe gën a gëdd, te xam ne fii kër Sëriñ Tuubaa moom taalibe bu ne lépp lu koy dundal ak lu koy sakkanal, kenn ku ne am nga ci ab cër. Loolu moo waral jataay bi. Ngir bañ a guddal, dinañ jox Sëriñ Ahmed Ndiaye mu leeral dëgg-dëgg jataay bi, lan moo ko tax a jóg ak kenn ku nekk nam ca war a taxawee. Incha allah sooy kàddoom daanoo, ñu jox Baye Bassirou Mbaye mi nga xam ne mooy secrétaire général mu leeral li nga xam ne moo jëm ci wàllu liggéey bi ak programme bi. Incha allah bu ci jógee, ñu jox Baye Dame mi nga xam ne mooy jëwriñi liggéey bi, mu daal di yëkkati kàddooy soññee ak kàddooy sant ci li nga xam ne moo weesu, waaye itam kàddooy soññee ci li nga xam ne moo nekk ci suñ kanam. Su ko defee Serigne Moussa ñaan nu mën a yëkkati jataay bi. Kon sëriñ bi, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala barakatu. Seydina Ibrahima, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di ziar mboolem sunu jëwriñ yi ñu seqal jotaay bi fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Milan. Di sant bu baax. Xam naa ni ni ko sëñ Ibrahima waxee léegi rek, waxtaan wi dina yegg ci Baye Dame ak Baye Bass, mu am lu am solo loo xam ne nañ ko indi ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Waaye dafa mel ne man fi nga xam ni fa laa war a waxee rek mooy xew-xew bu am solo bi nga xam ne ñu ko dégmal te muy màggal Tuubaa gi. Te mu mel na yëg-yëg bi ci murid am yëpp, ni ñu koy waxee rek, màggal gi mooy soññ ñëpp. Kon mel na ni ñun ñëpp yëg nañu ni ñu ngi waajal bis bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa woote woon, wax ni nañ ko ci santal Yàlla suñu borom. Mu mel ne nag fii ci Touba Milano, ci lu ëpp 12 at ci noonu ko Sëñ Saliou Mbacké daan leerale, gan goo fonk yitte ja nga ko war a jox, tax na saa yu ñu màggale ba noppi rek, bu ñu xëyee ci ëllëg sa ci la ñuy tàmbali màggalu déwén. Kon mel na ni loolu ñu ngi ci wax dëgg Yàlla, taalibe Sëñ Tuubaa yi dégg nañ ko fii ci Milan, ñu ngi ciy wuy si, waaye dañ leen di soññaat rek, ndax dafa mel na fii ci Touba Milano màggal gi ñaari màggal lay doon ci ñun. Benn bi mooy ñu ngi ci réew mi te war nañu fee dundal bi Sëñ Tuubaa boobu. Leneen li ci toppit mooy dañoo tënku ci Majmahun Nurayni, muy mboolem daayira Sëñ Tuubaa yi nekk Italie, te Sëñ Saliou waxoon ne bu ñuy ñëw Touba nañu wuyoo ci wowu tur. Kon mel na ni addi yi jooju nga xam ni dañ koy dajale ànd ak sëñ Mamour jëm jébal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha, loolu it lu ñu war a bàyyi xel la. Kon ñu ngi fàttali mboolem kuy dégg suñu kàddu, ñu xam ni kër Sëñ Tuubaa gi, daje bii ñu def fii ci kër Sëñ Tuubaa gi, ay commission lañu fi dañ lañ fi taxawal yoo xam ni dañuy dugg ci kër yi ngir taalibe yi am nañu yéene ñëw, am nañu yéene joxe seen addiya, waaye xëy na xataay jamono ak xataay dëkk bi tax na Baye Daam, sëñ Moussa Diène ba ci sëñ Moussa Mbacké, ñoom ñëpp def nañ fi ay commission yoo xam ne dinañ dem fekk taalibe Sëñ Tuubaa yi ngir loolu nga xam ne ñu ngi koy joxe te mu jëm ci màggal gi, ñu fexe ba ñu dajale ko balaa bis bi ñëw. Kon fi léegi fan du ñàkk di nga gis ay délégation ñu ñëw seeni kër, waaye xam leen ni màggal gee tax, màggal gi moo tax ñu jug. Commission yi nag bare na, mel na ni mun nañ cee tudd commission bi nga xam ni moom la Baye Daam di jiite, ànd ko ak sëñ Ibrahima Ndiaye, ànd ko ak sëñ Am Guèye. Am na beneen commission boo xam ni Baye Cheikh Diop, te ñëpp ràññee ko ci liggéey bi, mu war a ànd ak sëñ Gora Thiam, ànd ak sëñ Badiane ak sëñ Bàcc ak sëñ ak Baye Bass. Am na commission boo xam ni Baye Faye nga fa, Baye Moustapha Ndiaye nga fa, Am na commission boo xam ne sëñ Seer Dieng ma nga fa ak sëñ Ousmane Dieng. Am na commission boo xam ne sëñ Mor Ñing, Ousmane Sène. Kon dafa mel na ñooñu ñëpp ay taalibe la yoo xam dañoo ne ci biir dëkk bi te xam ni am na seeni morom yu fi nekk yoo xam ne bëgg nañ seen addiya yes ci daara ji. Ñooñu xëy na seen tànk yombul ñu ñëw, ñoom ñu dem fekk leen. Loolu it bu ñu ko waxee du càgg ni kon foofu la commission yem. Kon képp kuy dégg suñu kàddu te nga am yéene liggéey Sëñ Tuubaa ci li ñu jëm tamit màggal gi, boo jokkoo ak Baye Dame wax gox ba nga ne, wax ne mën ngaa ànd ak benn ak ñaari nit dem laaj addi Sëñ Tuubaa jooju, boo ñëwee fii dinañ bind ci commission yi. Ndax commission boobu ni ko Baye Bass ci waxee moo jur lii ñu am tey mooy kër Sëñ Tuubaa gi. Ndax commission yooyu ñu daan dugg ci biir kër di laaj 5 euros yi nga xam ni moom lañ daan fayee kër Sëñ Tuubaa yi. 5 euros yooyu nag mosu fee jóge, ndax 5 euros yooyu moom la ñu fayee kër gi ba kër gi leew doomu Sëñ Tuubaa. 5 euros yooyu ba léegi ñu ngi koy laaj, ndax moom la ñuy fayee facture yi, moom la ñuy fayee condominium bi, moom la ñuy fayee mboolem CPG yi nga xam ne moom moo fi nekk. Kon day mel ne képp ku nekk Milan xamal ne weer wu nekk 5 euros moom lay laaj ci kër Sëñ Tuubaa gi. Boo ko dajalee at mi 60 euros la. Kon yow boo joxe 60 euros wàccee nga ak kër gi. Leneen li nga xam ne daan na am ci biir daayira bi mooy kees yi nga xam ni dañ ko tuddee keesu Sëñ Tuubaa yi, nga xam ne kër gu nekk dañ fay bàyyi kees. Saa yoo xëyee nga tàbbal ci sa benn euro wala sa benn 2 euros. Bu ñu demee ba ñu ne màggal gi ñëw na, nga dajale kees googu ak ña fa ne, ku ci nekk nga barkeelu ci leneen, ñu boole ko indi ko, ñu ni masala kër Sëñ Moustapha Ndiaye lii moo fi génn ci wàllu addiya war a dem Touba. Loolu yaakaar naa ne murid bu ne war nga ko fàggu sa kër, ndax li wóor wóor mooy ndimbal la ci yow, ndimbal la tamit ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Kon daal ci wàllu màggal gi ñu ngi soñ ñëpp, na ñëpp xam ne commission yi dinañ dugg ci biir kër gi lu tàmbalee sa gaaw bi ñu jëm, laajte addiya ji nga xam ne moom la ñu war a jëmal Touba. Xam naa ne foofu la ñu doon wax rek. Leneen li ci toppit mooy kaye bi nga xam ne ubbi nañ ko, te mooy kaye màggal gi nga xam ni dañuy def weer wu nekk dimanche mujj ci weer wi ñu daje ci kër Sëñ Tuubaa gi, jàng fi alxuraan, jàng fi xasida, waxtaane màggal gi. Ku ci nekk loo am nga dawal ko ci màggal ga. Mu mel ne kaye màggal gi moom sas wi 100 euros la, waaye fi may waxee yéen am na ñoo xam ne joxe nañu seen 1000 euros, am na ñoo xam ne tàmbal nañu, am na ñoo xam matal nañu. Kon nit ki rek yow yaay xool fa nga mëne saa nga defee ko, waaye kaye boobu moom dimbali nañu ci jamono yi Baye Koso ba fi ñuy wax ak yéen ni tey. Kon ñu ngi ñaan Baye Koso moom tudd yàlla na yàlla yokk yërmande ci moom ak mboolem ñi nga xam ñoom lañ seqoon liggéey bi te ñu jiitu suñu borom xel leen àjjana. Kon xam naa ne damay bàyyi Baye Dame mi nga xam ne mooy jëwriñ ji mu indi soññe bi nga xam ne moo jëm ci liggéey bi. Bismillah.
Bismillah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Bokki taaliba yi, bokki daayira Touba Milano, ñu ngi leen di ziyaare kenn ku ci nekk ca fa nga nekk, di ñaan ziyaar bi fekk la ci jàmm. Ñun waa daayira Touba Milan ca yàlla sunu borom def ñu ñuy tudde ay jëwriñ ca nekk seeni ndaw, ñoo ngi fas yéene di leen yëgal yëgle bii nga xamante ne bii comme ni ko sëñ Ahmed Ndiaye waxe rek noonu la demee, muy liggéey sëriñ Touba bii rek. Liggéey bi nag dafa nekk loo xamante ne dañ koo yàgg ànd. Ànd boobu ñu ko ànd nag, kenn ku ne jàpp ci moo waral mu egsi ba fii mu egsi. Ñu bëgg kenn ku ci nekk gën a jàppaat ci ni nga jàppe woon, jàppaat nu rawe ni nga jàppe woon, ban gën cee am ay ndam, ban gën a romb fii. Murit nag dafa am ak jublu. Jublu gi mu am mooy murit programme am bari na bariwaay goo xam ne bu ñu yeboon ne lépp farata la, lépp ci lu baax rek la la jëme, lépp ci yiw la la jëme, lépp ci ràmm la la jëme. Ndax lii nuy def du sunu xalaat, xalaatu sëñ Touba la ak njabootu sëriñ Touba. Ndax daayira bu amee bañ ciy dox ba toll ci fii ñu toll ca nekk ci bitim réew, xalaatu njabootuk sëñ Touba la gu jóge ci sëriñ Touba. Moo waral ñuy doxi doxin wii ba egsi fii ñu egsi. Fas yéene koo ànd ak yéen rek nag fu ñu mënti toll. Nit nag boo bëggee ànd ak moom da nga koy informer, maanaam da nga koy yëgal. Loolu moo waral jataay bii. Jubluwaay gi nag mooy programme bu ñu jógee rek am na bu ñu dëgmal. Bii ñu dëgmal nag moo mag ci programme yi.
Benn gënu ko cee màgg, ndax sant Yàlla la, ci sant Yàlla jaamu Yàlla mënu koo gën a kowe. Te Sëriñ Touba mi nga xam ne moom mooy suñu yaakaaru tey ak ëllëg, suñuy maam toppoon ko, suñuy baay topp ay doomam, ñu fas yéene topp ay sëtam, moom moo woote bis bii ne bu jotatee nan ma ci ñépp sant la Yàlla, ndax lott na ci moom kese. Sëñ Touba nag lu mu lott ku yebu góorgóorlu ci. Bëggal nu jàmm, bëggal nu yiw, bëggal ñu ëllëg ju baax rek moo waral mu ne na ngeen ma sant la Yàlla, ndax boroomi mbir ku ko sant mu defal la cay mbiram. Kon nag màggal gi dëgmal na, yéen fi jot a romb yépp suñu borom defal nañu ci sutura, defal nu ci teraanga, ndax ànd bi nu ànd ak woo gin leen woo ngeen wuyu si, laaj bi ñu leen laaj ngeen joxe, fépp fu fi waay nekk na nga xam ne la ngay def sa bopp rek nga koy defal. Kuy defal sa bopp nag doo tàyyi, doo sonn, doo toqi. Kon nag nañ ci jàpp ñun ñëpp defar màggal gi, ndax xam nañ ne dëkk bii ñu nekk di bitim réew tey jii dañ nekkatuñ fi ñun rek, dañ fay nekk ak sunu njaboot. Kon ku Yàlla tudd tey jii nga dem ca màggal ga Touba, dem Sénégal, noo def ba dem Touba di nga ko def. Ku Yàlla tudd nag nga nekk fii ci dëkk bi, waxtu woowu fekk la fi, da leen a war a leer ne bis boobu la ca jekk rek mooy ñu am fu ñu daje, daje fa ñun ñëpp, liy dundal ak màggal muy berndeeg lépp ñu def ko fa, yandoo ko ba ngoon ku nekk dellu sa kër. Loolu nag dafa am lu nu ci war, bëgg a yóbbu ay àddiya Touba, war faa dajeeg daayira yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci biir Italie gépp. Ca fas yéene ren nag nan ca daan doxe mu yokku, fas yéene ren it wàllu bernde yi gën a yaatu. Kon nag na ci ñëpp jàpp. Sas bi mi ngi noonu, noonu lañ ko waxee, 100 euros la ba lu waay man. Am na ñoo xam ne ni ko Ahmed waxe joxe nañ ko ba pare, am ñoo xam ne tàmbali nañ. Ñiy dugg ci kër yi nag buñ ñëwee ku ko mën joxel saw sas, ku ko mënul loo mën nga joxe ko, waxtu woo mënee mottali nga mottali, boo mënul nga yéene. Yal na nu Yàlla defal làmb daj, murit làmb daj moo ko jagal, maanaam soo làmbee sa poos rek bëgg a def rek fekk ko fa. Yal na nu ko Yàlla defal, Yàlla lafal ñu cat, musal ñu ci seytaane ak dog-doge àddina yeeg gàtt fan ak deegu ñaaw, deeg àll ak deeg ndaw, musal nu ci kasara, may nu fan wu gudd wu ànd ak jëf ju baax ak mujj gu rafet, te xiir nu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo mën tey, mën ëllëg, mën démb.
Salaamaaleykum. Baye Dame Gueye Baye Fall Touba Milano mooy jël kàddu ndigal sëñ Moussa Mbacke moom sëñ Mara Diène, di siyaare mboolem jëwriñ ñi ne ci barab bi yëpp nag, di ñaan saa borom defal taw bi dara ji sëñ Touba Cheikh Ibra. Maa di rafetlu kàddu yi nga xay jëm na fi yëpp, waaye liñ ci dollee ko tuuti rek mooy nu màggal gi moom dafa amul lu mu yemal. Te damay faral di wax ni bu ñu màggal fii ci Touba Milano day nga màggali Touba, nga jóge Touba Milano moom war na bu ñuy dugal màggal gi ci biir réseau yi nga di ko xool, nga mën a waat ni moom sa xay sa alal dem na ci, sa addiya dem na ci. Waaye nag nga dëkk Milan ba noppi fii dem ba Sénégal, màggale Sénégal ba noppi ci jóge Milan, waa Milan di màggal ci moom, wóor na sa dem démb ci moom, loolu kenn ku ne war na ko bañ. Li ma doon waxe ci tabaski ga rek, xari tabaski yi ñuy joxe, nag yi ñuy joxe màggal ak yëpp moom jot a yéem. Lu mu bari bari da nga war a waat ni yow moom sa am nga ca. Loolu moo baax. Bu dee nagu màggal na la wóor ni saw nag ngi ci. Bu dee xari tabaski lu mu bari bari ak lim bi bari bari na la wóor ni bu ñëpp mais defan yow rek xar yëpp foofu. Man toujours man foofu laay xoolee man mbirum àddiya. Waaw, lu mu rëy lu rëy ci man, ndax damay xam ne lii moom moo amul lu ko joxe ko. Waaw. Wala léegi maa ngi soññi waat ci kër sëñ Touba gi nga xëy moo fi ne, moom la munoo ko wutal suñu bopp. Te xam ni guddi àjjuma gi ñu alxames gi ñu fi ñëw di fi def daayira sëñ Touba bi, Moo fi indi màggal, moo fi indi gàmmu, moo fi indi guddi xasida. Waaye màggal amuloon Milan. Kon ma bëgg nun murit yëpp ak jullit yëpp nu jàpp ci kër Sëñ Tuubaa gi yi, jéem ci wëlbatikuwaat aw doxin. Nga xay noo ko wutal suñu bopp ca tubaab bi du ñu may dara. Ginnaaw duñ ñu may lenn nag moom ci lu fi ne dañ ko war a fay. Ba bëgg nun ñëpp lu jóg ci bu baax a baax. Guddi alxames gi nu dundalaat ko bu baax a baax a baax. Loolu maa ngi ci soññ sama bopp, di ci soññ mboole murit yëpp nag, ndax nun noo ko wutal suñu bopp. Li gën di ci dolli kon mooy kees yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne wut nañ ko ba noppi, muy addiyee Sëñ Tuubaa ji, noonu ko sëñ Amet ñoom waxee, mooy dana war a yóbbu Tuubaa, war a joxe fi, ndax ko wax màggal ni bernde, te bernde koo wax ni koppar. Ginnaaw nag koppar a koy doxal moom, foog nga joxe say koppar ñu mën koo doxal. Kon nag noo ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ mboole murit yëpp, ñu jàpp ci daayira Kër Sëñ Tuubaa bii, ndax amul lul daayira bi, sëriñ bi amul lul nun, waaye nu it amul lul sëñ bi. Kon ginnaaw sëñ bi amul lul nun, ci nun amul lul sëñ bi, kon moom danaa bëggan nun ñëpp kenn ku ne na ma ko sëñ Laat Jenn waxe woon, nee na ma loo gis lu baax lu ne sa naam la ci yóbbu, lu mu la yóbbaaleel. Kon nag daayira Kër Sëñ Tuubaa nañ ci jàpp, jàpp ci màggal gi. Mboolem ñi nga xay nun ñi nga xay dañu jóg ñëw ci kër yi, kon ci ñëw di ci sa kem kattan, bu ko xeeb joxe ko. Lu mu mën di toll baax na, ndax bu ñëpp meen yow yëpp jàkk, waaye bu kenn xeeb dara. Liñ ciy sase ku ko mën baax na. Dimanche bi mu ci weer bi liñ ciy joxe ñu ngi koy wax nañ ko ba noppi, 100 euros la, ku ko mën baax na, ku ko mën nga ko di ko yóbbante, jàpp ci ba lépp mat. Noo ngi soñ sunu bopp, di soñ ñëpp, te xam ne lépp lu baax rek lañ ci bëgg. Di ñaan sama Borom defal na ci tawfeex dari Sëñ Tuubaa Seex Ibra, def ci lu kawe seen jot ci dari Sëñ Tuubaa Seex Ibra. Jërë ngeen jëfati.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Xam naa bala ñuy ñaan rek ñu dox ci ñaari kàddu rek. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Cheikhul Khadim, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mourtada, Cheikh Mouhamadou Mourtada, Yàlla yokk ay leeram.
Amiin, amiin.
Di ñaan itam Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla guddal fanam ci wéral ay cëram.
Amiin.
Di leen sant nag yéen jëwriñ yëpp ci kàddu yi fi jot a rot. Muy kàddu yu fasu, yu tegu ci yoon. Kon ñuy ñaan rek lii ñuy tax a jóg cën bëgg ko, Yàlla nañ ko Yàlla yombalal.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, di dellusiwaat rek ci fi Baye Fall bi jógee ci guddi alxames gi.
Alxames yi.
Ndax mën naa ni lu bari fi la sosoo, guddi alxames gi ci la lu bari ci réew mi di dox, ci guddi alxames gi la sosoo.
Gu Milan.
Gu Milan gi. Waaw, loolu dinaa la ko xamal. Ndax jàngum xasaayit fu mu xewee ci àddina bi, ci réew mi fii la sosoo. Kon yaakaar naa guddi alxames gi am na solo lool. Ndax jàngi xasaayit yoo dégg ci réew mi rek ci guddi alxames la sosoo. Kon nag ñu ngi soññi taalibe yëpp, rawatina nag waa kër Cheikh Issa Diène gi nga xam ne si foofu la ma Yàlla féetale. Ca Cheikh Issa kenn mënu ko woon ci liggéeyu Serigne Touba. Ca lépp lu Musaa jëm ci Serigne Touba, buñ ko Musaa wax rek, moom la cay walla mooy xorondoom la woon. Ñii di dem ak ñii dëpp dañuy jooyaloo toujours. Kon ñu ngi woo soññ mboolem jullit yëpp, mbokki murit yëpp, di soññi taalibe yëpp, di soññ njabootu Cheikh Issa gi nekk fii nag. Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla defal mubaaraka libtidaa maymuna lintihaay, barkeb Cheikh Issa Diène.